Mi hack def la raak andi la biti bi lamp di tak wakati yaa ngi toog fële di commenter lu impossible. Yekki nii lañu bëre daan ko ba ñu jaay yëfu Bombardier. Yow maa ngi master, yaa ngi hanju, duma sa classe ma gangster laay fixé mixé haako laa dëkk fi tipse das trap ma fuck trap ni album ak mix mi step Galsen da nga cuune yow bu ma jëm a kina pee ma ne tambo lañ ko foowe yow aya go bay dose c'est ma merde à sa commentaire bu ma invité game over fa par la bouche ou sur la terre sama askan lay cover fa limité ngay make money hoti caaya gonde faga jaay teg si mbedd mi ataaya ya bokk ñu fight nigga, bokk ñu ride nigga, Gaza lay teewal wal wane wu ma toj sa money ma benn sound in the game bomb la acca bokk cin bi ñor na jaru éviter jóg wane ko yëfu godu dañ fa ma wane ko dindi mystique andi technique am the way nigga fa ma represent dama xew ma nigga fuck ma teew fuck criminel yi dama xew ma nigga fuck ma teew fuck ma teew fuck criminel yi pare ba jekku rey la ay coup de poing faj mer la on tasa bo liggéey la nigga gu songole ma fay la ni père lay ak maki nono dootu piis ba foli la yow ceddo nga ma jaamu buur bi tàng jër ni fur bi sofa may dil bi ma ne Casa xam na bii di duma ko bokk ak feegi never sama saat doko caabi bi teg fii ma dog fii loo rendi ma deg kill yow teg dil ma jàpp kill do rap further money money ama jola further yow from the bottom to the masla moo fi jema nigga men na sela ngebu rak bedi finde no duma SOS Batman sa flow bu easy lazy bëgguma dama xew ma nigga fuck ma teew fuck criminel yi dama xew ma nigga fuck ma teew fuck ma teew fuck criminel yi dama xew ma nigga fuck ma teew.